Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo la li xew ci réew ma askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Basiiru Mbay mi ne nu woon dañu ko agressé. Yëgle kaay gi ne jamat ko ubbil yéene kaay bi mujj na faatu. Sëtëtëtët ki ko faat, yëgle kaay bi ne du kenn ku dul tub xaritam. Tribune yëgle kaay ni ma enseignant bi kay ab xaritam a ko faat ba nuppi daal di ñam ay tànkam daw. L'Observateur yëgle kaay ni ma mbir mu nu mel de nga xewee ca Kaolack ndangaan, ca koñ bu ñuy wax ñaafaat. Yëgle kaay bi ne enseignant bi xale lu góor li agressé woon mujj na faatu. Libération yëgle kaay ne ma kaay kaay ñu dem ca Cand Fall, benn dëkk la bu nekk ca Tivaouane. Yëgle kaay gi ne lu matul 3 weer diggante novembre ak janvier gii nu ne, ñaari xale faatoondoo ci génn kër. Ñoom ñaari xale yi de ñoo bokkoon fu ñu nekk ak seen maam. Yëgle kaay gi ne li ci maam ji am du leen lu dul diw réer na, wëri nañ ko, gis nañ ko mu faatu. Ca dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar, waaye de am na jenn jigéen joo xamante ni ñoo ngi koo jiiñ mbir mi. Waay waay kaay ma wax la, yëgle kaay gi ne kooka sax day tànta la ci ñoom. Moom day film toll ni nee na ko cas yóbbu ko placé ko garde à vue. Yëgle kaay gi ne dara dara waralul mbir mu ne mel lu dul ay règlement de compte, ay mer cey bu fekkee ni moo ko def. Yëgle kaay gi ne nanga kaa toppee double assassinat. Réew mi de fii la toll, fi mu toll yéeme te doy waar. Xoolal ma waa ji di wëccu turu Assane Ndiaye, moom de itam laas yëgle kaay ne tuutu mu jël yitteem jëpp def ko ci ndaw si di ab mineur. Yëgle kaay gi ne xale bu am 15 ans képp rek dong. Ay waay ndaw Samba, te itam bam koo jéem a yoole, yëgle kaay gi ne la nga xamante ne moom la yor day ab arme tiimale ko ko. Ay waay ndaw Samba, ni ko boo yëngoo buuse moor. Ca dëgg dëgg li xew di xew ak a xewaat ci réew mi yéeme ne te doy waar. Moo tax di ngeen a mënta wàcc gono yi ndaw yi ngeen sëgg. Ci joojale jamono maître kan avocat yi daara yi, yëgle kaay gi ne daara yi day bég nañu ci moom. Ma ne mboole seen kuy dox ci diine kontaan nga ci moom bay mbii xeexal. TS Info yëgle kaay ne xale gu ndaw gi di Saliou Ndiaye tamakat day yitteem jëpp du lenn lu dul ànd ak Wally Ballago Seck bokk ci groupe am. Ubbil yëgle kaay bi ne xale bi day silmaxa la, waaye bu bokkee tama nga deen yat ma ca mbaa sàmma doxatee tama jay nongong ndangit. Maa la ko wax, tama day sàcc ko yomb na mbaa nënd, waaye fan koy tëggee jafe. Ñii de pare nañ ngir tëggal baara mbay gu saf sàpp Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi ne étudiant ya fekk baax ca Ziguinchor, yëgle kaay gi ne fa séene nañoo amal li nga xamante ni moo di concert de casserole. L'Observateur yëgle kaay ni ma manifestation des étudiants fekk si nañ Ousmane Sonko ci mëninam ci li nga xamante ni moo di wootem casserole ak tàccu tëgg concert casserole féngalay kubéer jël kuddu mbaa mbattu di fëgg ci palaat. Ci la étudiant ya fekk baax ca Ziguinchor invité seen jaraafu dëkk bi le. Ñoom day leen naqari, gis nañ ne concert casserole rek moo leen ci génne. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma Mimi Touré day ne affaire rapport Cour des comptes bi kenn du ci génne ki nga xamante ni moo di gorob njiitum réew mi président Macky Sall mi di wëy ci turu Mansour Faye, loxo ma nga ci ne lab bu ca bokkee rek ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi ma nga ca, kon nag kenn mënu ko cee génne. Moom Aminata Touré day yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme sànni njiitum réew mi président Macky Sall. Revue de presse du jour ko xamle. Yëgle kaay gi ne ba noppi nag déclaré li nga xamante ni moo di ab candidature am ci jongante élection présidentielle yi nu jëm. Ñu jëm ca Vox Pop fekk fa Maodo Malick Mbaye mu ni Mansour Faye kay nañ ko ci kàccat ci mbir mu ni mel. Wàllum Cour des comptes yi nañ ko ci génne ba mu set, moom yoonam newu ci. Le Quotidien yëgle kaay ne Amadou Ba ilimaani jëwriñ yi def na rapport am. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne moom kay mayu leen dara ñoom ñi nga xamante ne ñoo saax-saaxee xaalisu réew mi, ñi nga xam ne ay traître lan ñu jox leen ngir ñu def ci askan wi ñu def seeni biir. Bés bi Le Jour yëgle kaay ne Amadou Ba day daje na ak société civile bi ngir àddu jëm ci wàllum Cour des comptes gi. La mu ca fësal xam le comme moo di mbir mi laa la wax dina am poursuite judiciaire, ma ni yoon dina def liggéeyam, xaalisu moomeelu dëkk bi lee képp koo xamante ni nee nga ci lab lekk ci aw fistin dina leer. Tribune yëgle kaay ne ay kàddoom moom Amadou Ba ne lépp loo xamante ni day xotti war ma dëkk bi dëppoo wut ak sunum réew duñu ko nangu. Yi nu fii dégg nii di li nga xam ni mooy am ci jamono ji lu ci mel ni wàllum fond Covid gi luubal xaalisu askan wi. Enquête yëgle kaay ne Amadou Ba ak société civile yëkkati na ay kàddu moom Amadou Ba xamal ni dinañ ubbi information judiciaire waaye joxewul benn app. Leneen la mu waxaat joxe ko bés bi Le Jour yëgle kaay ne moo di li jëm ci wàllum libération Pape Alé Niang. Moom Amadou Ba ilimaani jëwriñ ni day ne dinañ yolomal tuuti tuuti seen loxo, sama dund gi ci loxo Yàlla laa ko teg. Yooyu la kàddu Les Échos yëgle kaay ne ka ko yëkkati du kenn ku dul Pape Alé Niang. Li ma gën a préféré mooy faatu ci dignité ca prison bu Rebeuss moo gën may faatu ca hôpital ba. Lu ci am ba des daal mooy liberté provisoire ba de moom rejeté nañ ko. Moom day kàddu yamu yëkkati dëggal ko. Libération yëgle kaay ne mooy faatoo ca prison baa ko gënal faatoo ca hôpital ba ndax ay metti lay dund. Askan wi li ñuy dund ci réewande gi nga xamante ne moom la yenn chauffeur yi nekkee yéeme te doy waar. Xoolal ma chauffeurub camion bi le rek, indiscipliné, irresponsable dëgg ko jàpp laa la wax. La mu def ca VDN ba drapé laa la wax dal ci kaw Jakarta man bi. Yëgle kaay gi ne Jakarta ba surux ca pneu ya ma ni ba ma am ku ci faatu. Yëgle kaay gi ne li ci gën a yéeme te doy waar moo di chauffeur bi day daa ñam ay tànkam daw duma daw duma daay. Yooyu la kàddu ko yëkkati Balla Gaye 2 doomi Double Less Triple Less lay wuyoo. Moom Balla Gaye 2 day ne carrière am xaajagul bay jeex. Quotidien yëgle kaay ne ma kàddu yi day mi ngi ko yëkkati ginnaaw defet bi mu am ci Boy Niang doomi déggul. Lu ci am ba des daal sunu làmba ma wax de nee na ma Boy.
Boy Niang 2 yëkkati na ay kàddu wax laa la wax ni Balla Gaye 2 vrai champion la. Dëggit ku daaneel Yékini daan Mohamed Ndao Tyson. Yëgle kaay gi ne boo doonul champion kuy doon champion. Mook Boy Niang yëpp champion lañu. Waaye ka nga xamante ni moo di CNG day la mu leen dafa yéeme te doy waar. Da leen a dagg de, maa la ko wax de, lu ëpp 6 millions la tee ci ñoom. Yëgle kaay gi ne Boy Niang càppaaci lu Pikine bi ñu jël ci moom 3 millions 560 mille francs. Le lion de Guédiawaye Balla Gaye 2 2 millions 460 mille francs CFA ci ñàkk respecté règlement yi CNG ka ab clubam respecté. Yëgle kaay gi ne record a ko wax de, kooko Boulaye Jëyu lay wuyoo, dugal na fa laa la wax lu tolloog juróom-ñaari bii. Sunu buteur bu mag ba, yëgle kaay gi ne kooko Sadio Mané lay wuyoo, ab retouram ñu koy xaar fii ak février gi nu jëm. Ñaancoo ñu ngi laa xaar ak jàmm ak salaam. Yëgsil say laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Revue de presse du jour ko xamle. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañ leen bu baax a baax. Dellu itam daal leen di biggi bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam. Mbokk yi, kontaan nañ bu baax a baax. Gis nañu commentaire yi, dañoo laajoon rek seen xalaat ci ana naka la ñuy continuer li nga xamante ni moo di revue de presse bi ci atum 2023 bi, ngir rek muy gën di leen di gën di neex ak Càmbaajo yaa ma gën a xam. Donc ñu gis ni ñëpp dañoo waxoon ni rek nañu confirmer, continuer li nga xamante ni moom moo di également café gi, waaye itam di tudd tur yi munu cee ñàkk. Donc ñu kontaan ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni rek àddu woon nañ ci wax ci bu baax a baax a baax a baax. Donc kon kawteef bi gis ngeen enseignant boobu nga xamante ni nee ñu xaritam yow ah ay ci mu ñun ban réew la ne. Waaye yow lii moom nees ko mën a dippee, waaye ñu ne daal moom daal xarit ba moo ko faat ba noppi ñam ay tànkam. Waaw, ñenn ñi nag nee neen un jeune daal xale lu góor lee ko faat rek ba ñëpp noppi ñam ay tànkam. Man fu mu daw jëm laa xamut. Ah, waaye yéen Balla Gaye 2 de nee na moom carrière am xaajagut bay jeex. Waa lu ngeen ci xam? Maa la ko wax de, billaay góor da koy niru cum. Baax na. Étudiant ñi de nee nañ ñoom it concert casserole la ñuy woote ca Ziguinchor. Xam nga lu moo xaaral ma xeli leen café gi nu dem ba suba ak jàmm moo gën. Pape Ale maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Aminata Fall, di nuyu bu baax a baax Pullo sama xarit Aboubacar Daaba, maa ngi koy biggee Fatou Ndour, di biggee Cheikh Omar Diop, maa ngi koy nuyu Papa Diop sama xarit la, Bàcc Masamba kenn du yow ci réew mi, Abdou Aziz Diagne sama xarit nga, Diagne bëggub ceeb rek la yàq sama waa ji, maa ngi lay biggee Numbetin noo def, maa ngi lay biggee Doosa Mbodj Soda sama xarit Soda Mbodj, maa ngi koy nuyu. Ah moo pul na ndeysaan, ay xarit la ñu. Ah loolu rek am solo. Gis nga revue de presse bi dina jur lu ne. Cheikh Wade maa ngi koy biggi bu baax a baax, di biggi Mor Seck sama xarit, di biggi Aminata Fall moom it sama xarit la de, ku baax a ngi noonu Aminata, di biggi Dame Kunta moom it kenn la ci man, Jibi Ba maa ngi koy biggi, Cheikh Wade maa ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax, ñànka laay ñànka lëy maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee di ko jox wàcc waayam. Xel naa ko ci café gi ñàng ci loo ne yow ba lépp baax na. Ay ci biggee waa Gosaas, biggee waa Pirum Ndëri, waa Kaolack Ndangaan, Thiès kay, Matam, Sikicoor, biir réew biti réew, waa Italiano Amina Naar Ndiaye borom italiano maa ngi koy biggi bu baax a baax a baax, di biggi Aïcha Ndoom ñoom, biggee naa Xaadim maa ngi koy biggi bu baax a baax a baax, Moustapha Seck maa ngi koy nuyu, jox ko wàcc waayam, kontaan na ko, kontaan ci képp ku ñuy teewlu, seen mbokk seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen baayu Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam.